Lan moo xewoon? Est-ce que Ousseynou jour boobu ñëwoon na ba yow yaa ma wax sax moo la déposé dem si sa yaay ba ne sax day tàggoog mère bi parce que mënatul nekk si mère bi, nobul mère bi lépp, ba ma bëgg nga leeral ko, nga ñëwaat si ba keroog ba Ousseynou jékki-jékki génn kër mère bi, fan la jaar ba génn kër mère bi, ku ko jëli, fu mu fanaan, fu mu dem, ba tey ji Ousseynou delluwaat kër mère bi, lu xew? Man dama lay noppi rek, yow nga wax, maa ngi lay déglu, bisimilah.
Tonte kay loolu dëgg la. Ousseynou moo décidé woon ñibbisi ñëw, moo ma woo wax ma ko. Ma ne ko comme décidé nga, nee nga da ngay dem kër ga, woowal Kaliphone nga wax ko ka. Après bi mu la woowee noonu, mu woowaat ma, mu ne ma woo naa Kaliphone ba pare. Ma ne ko comme woo nga ko ba ne ka yaa ngi dem, fexeel ba boo demee jox ko preuve yu leer ndañ, woo ko nga xamal ko ne maa ngi sunu kër. Xam naa ne nag boo ko nee maa ngi sunu kër, dina la jox ma sa yaay, ndax lépp ci preuve lay dox. Bu boobaa jox ko sama yaay mu wax ak moom directement. Sala na ma yow foo nekk? Ma ne ko maa ngi fi may liggéey. Mu ne ma wàcce nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma maa ngi ñëw jël si la. Ma ne ko déedéet, garaawul. Mu ne ma noono, bàyyi ma ñëw jël si la. Moo ma ñëw jël si, yóbbu ma. Bi ñëwee ba sama buntu kër ma wàcc, ma ne ko continuer nga dem, boo demee nag woo ma nee ma yegsi naa, parce que man gëwma woon sax ba tey ne mu ngi dem kër ga. Bi mu yeggee itam noonu la def, woo ma ne ma maa ngi si kër gi, sama yaay ngi nii. Après nag la la woo yow, ngeen waxtaan ak sama yaay, yow wax nga ak sama yaay, wax ngeen yax Adamo, yéen ñëpp ba ngeen confirmer. Moom mu ne day dem yóbbu caabi bi, parce que boobu mu ngi yor oto mère bi, day dem yóbbu caabi ji. Bu yóbbee caabi bi ba retourné, bu ñëwee def ak yow live. Tournure bi si am yépp nag ni mu demee la après, parce que moom décidé woon na, man xam naa ne décidé na. Jour boobu bi muy dem, avant muy yegg kër ga, si la Adamo génn wax ne Ousseynou mu ngi dem, day yóbbu caabi bi ak yooyu noonu. Avant muy yegg, maire bi jot ci coow li. Loolu moo tax Ousseynou ñëwaatul, loolu moo ko teree ñëwaat. Mais jour boobu noonu décidé woon na dem teg caabi bi ñëwaat. Te après noonu la defaat, parce que ki ko andi dimanche la ñëw. Dimanche si ay 15 heures la ma Ousseynou woo ne ma maa ngi di dem kër ga, damaa bëgg nga ñëw fa. Ma ne ko mbaa jàmm? Mu ne ma jàmm la kay, damaa bëgg nga ñëw rek, damay waxtaan ak sama yaay. Fekk booba mu ngi ànd ak paa bi ko doon jëli, moom la waroon a dajali. Léegi bi mu àndeek moom mu ñëw, man bi ma demee foofu laa leen fekk sa kër ga. Kilifa gi tam waxtaan ak sama yaay, waxtaan ak ñun ñëpp. Mu ne man tànki jàmm rek moo ma tax a jóg, te dégg naa coow li bari, affaire yi metti na, moo tax ma ñëw bëgg jàmm am. Yaa ngi dégg? Mu daal di wax ak sama yaay ba pare, Ousseynou ne moom day bàyyi. Kooku ne ko comme sa yaay àndu si sëy, moom bu sa yaay àndu, say wajur ànduñu si, du dem, loolu du baax sax si yow. Bu fekkee dangay bàyyi waxal, bu fekkee doo bàyyi nga wax. Mu ne man damay bàyyi. Kooku nekk kañ? Mu ne ko damay bàyyi ba suba. Kooku nekk man bu ma jógee pour dimbali la, li ma lay dimbali day nekk jooni jooni, gisuma dara lu la mën a téye foofu noonu ba ngay bàyyi ba suba. Ñëwal ñu ànd, bu ñu demee nga teg caabi ji, nga retourné ñëw ma andi la. Bu la neexee ma andiwaat la ba seen kër, bu la neexee ma yóbbu la ci sa kër mag bi nga doon wax Mbuur. Mu d'accord ak moom ba ñu ànd, ñoom ñaar ñoo ànd dem. Bi mu demee tamit noonu la def, dafa duggaat teg caabi bi, génn, tàgguwul meer bi, génn dugg ci oto paa bi. Mu ne paa bi ne ko léegi bu fekkee bëgg nga, comme guddi na, nan dem sama kër nga fanaan fa ba bët set. Bu bët setee ñu ànd, ma yóbbu la sa kër bii, sa kër mag bi nekk Mbuur, wara ñu ànd dem Touba, parce que dinaa fa am 10 jours. Bu ma fa demee ma dem fa ak yow, ñu toog foofu ba coow li jee, après ñu nga ñibbisi. Moom mu bañ, mu ne du dem Touba. Man àndoon naa si, sama yaay àndoon na si, ñun ñëpp àndoon nañ si. Paa bi woo na sam papa téléphone, parce que jour boobu sam papa newul woon si kër gi. Mu woo sam papa téléphone wax ko, sam papa ne ko waa àndaleen ngeen dem. Moom mu ne déedéet, moom bëggul dem Touba, nañ ko yóbbu si sama kër sœur bi. Paa bi ne moom bu xëyee day dem Touba. Léegi comme péage bi lay jaar, sama jëkkër ne ko léegi man dinaa ñëw sëbi si péage u sëbi bi, ma taxaw foofu xaar la ak sama oto. Yow boo ñëwee ba foofu ma récupérer ko yóbbu ko. Ba ñu d'accord si loolu. Moom bi muy quitté kër mère bi, moom Ousseynou, kër paa bi, fekk moom kër paa bi la fanaan jour boobu. Jour bi mu quitté dafa guddi, mu dem fanaan kër paa bi.
Paa bi woote na téléphone suñu kër, woo ma, woo sama yaay, ne ko moo ngi nii ah man sama kër lay fanaan, suba dina dem Mbuur. Si lendemain bi noonu, moom Ousseynou si boppam moo ma woo, mu ne ma maa ngi di quitté. Ma ne ko woowal sëñ Modou, parce que fekk na man ma xëy. Ma ne ko woo ko, ne ko maa ngi quitté parce que moom moo lay jël si. Mu ne ko waa. Mu woo ko, kii daal di départ ak otoom dem Sébi, si péage Sébi, xaar leen foofu. Dafa yëg si wàcc si oto paa bi, dugg si sama oto jëkkër, mu yóbbu ko sama kër rakk bi. Biñ demee foofu lañu yendu ba ngoon. Après mère bi, parce que man du wax ak man, man mère bi duma woo, man duma ko woo, duñu déggante, mësuma ko gis. Benn yoon laa ko gis ba ma dalee dégg coowam ba tey, benn yoon laa ko gis, muy dimanche ba mu ñëwee woon kër ga. Jour boobu Ousseynou quitté këram, daf ko gisul mu ñëw kër ga. Léegi biñ demee, moom mu daal di woo sama jëkkëru rakk bi, ne ko Ousseynou dama ko dénkoon samay kayitu kër. Kooku woo ma, wax ma ko. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma woo Ousseynou, ma ne ko ndax maire bi li mu wax loolu am na, dala dénkoon kayiti këram? Mu ne ma waa. Ma ne ko ana kayiti kër yi? Mu ne mu ngi si oto bi ma denc. Ma ne ko comme mu ngi si oto bi te caabi jaa ngi fa nga bàyyi nga fa dem, moom mën na venger wu si sa kaw, mën na la sosal loo deful. Bu fekkee ne mu ngi si oto bi nga denc, parce que man tamit lu may def wala lu may wax lu wóor lay doon. Bu fekkee kayit yaa ngi si oto bi nga denc, àndala ko sama jëkkëru sœur boobu ngeen woo. Ma ne ko nga woo sëñ Modou, mooy sama jëkkër, nga ànd ak moom woo sam papa. Ma man mii maa woo sam papa, ñoom ñëpp ñu rassemblé wu pour dem. Ñu woo sama benn ndijaay, kooku ne dafa dem liggéeyi, wàccagul, te kooku dafa waroon a ànd ak ñoom dem pour mu dem jël kayitu kër gi fi mu ko denc ci oto bi, man ka delloo, mën a retourner. Parce que boobu man maa ngi doon xalaat mu jël ko denc ka, bu ne gisu ko kenn mënu ci dara. Jour boobu sama ndijaay boobu liggéeyi wàcc guddee wàcc, sama papa ne kon nañ bàyyi ba ci lendemain bi, comme guddi na, nañ bàyyi ba ci lendemain bi, bu ko defee bu ñu xëyee ñu ànd ñoom ñëpp dem, mu jox ko ay bagage am ñu mu ko dénkoon, mën a dellu si ñëw toog. Ñu ne d'accord. Fekk quitté nañ Mbuur ba ñëw Tëngéej. Bi ñëwee Tëngéej noonu, sama papa ne kon nañ bàyyi ba suba. Sama rakk bu jigéen bi ki mu nekkoon këram, kooku daal dina xaaral ma dem marché ñëw, ñu dem ñibbi. Mu bàyyi ba kooku dem marché, si la dem. Ba tey jii kenn gisaatu ko. Man maa koy woo te dootuma ko woowati, ndax bi ma ko woowee démb wala barki démb, sama jëkkër mën na maa seede li ma wax, dégg naa ko. Sama deret la nag, te dara mënul dindi loolu. Jour boobu dama am lu ma naxari, ndax ba may wax ak moom, moom moo tax ma doon wax di ko yee, parce que nag nu ma mën a demee nag, xale la, xale bu tuuti la, daa majeur ci âge waaye majeurul ci xel, ndax ni mu doxalee nii, ku majeur ci xel doo ko doxalee. Mu naqari ma lool nag. Maire bi dimanche boobu mu gisulee Ousseynou, ñëw na sunu kër, enregistrement yaa ngi ci sama téléphone. Mu ñëw suñu kër, fekk fa sama yaay kese. Suñu benn dëkkandoo moo ma woo, mu ne ma ki ma gis muy dugg seen bâtiment maire bi la, te sa yaay kese moo fi nekk. Sama yaay moom daa nekk nit koo xamante ne bëggul lu naxari nit, te kooku xam na ko, xam na ne sama yaay mënul gérer situation bi ak kooku. Mu woo ma téléphone, ma teg li ma doon def sama kër, daw dem. Bi ma demee, ma fekk ko mu toog moom ak sama yaay. Dama décidé woon nag, ma ne sunu kër bu fa duggee, bu ma fa fekkee dama nekaan ci biti. Man mii maa décidé woon loolu. Mais keroog bañ ma woowee ma dem, fekk naa leen ñu toog di waxtaan, ma fekk ko mu toog ak sama yaay, parce que du moom, sama yaay moo tax li ma ko bëggoon a def defu mag, ndax dama ne woon bu ma ñëwee dama nekaan jógal ci biti, ñun amuñu lu ñuy wax ak yow. Mais fekk naa ko mu toog ak sama yaay, ma dugg, salaamaaleykum laa ko wax, dugg toog. Sama téléphone nag maa ko moom, te kii kuy diggaale moom il faut nga am preuve. Man maa taal sama enregistrement, toog nuyoo, daa di toog. Moom xam na ne maa ngi koy enregistré. Ñuy waxtaan ba mu yàgg, mu ne ma yow damaa bëgg sa enregistrement bi ngay enregistré nga arrêté ko, parce que du dëgg du yoon. Ma ne ko hee, bu ma tooñ, yow yaa ma fekk fi ma dëkk, fii ma dëkk fii, Ku may seet fi nga may fekk, privé wu ma ko kenn. Sama téléphone nag maa ko moom. Damay enregistré wala damay filmer, loolu sa yoon nekku si. Man maa ko ko wax. Ma ne ko dama la fekk ngay waxtaan, bañ naa ko ba nuyuma la. Dama dugg toog jàpp sama njàmbur, tudduma la, bàyyi ma fi ma toog. Mu daal di noppi, continuer ak sama yaay ñuy waxtaan. Sama yaay nekk fa di ko expliquer yi passé, ay woote ma lay woo dooma wuyu, may woo Ousseynou dooma wuyu. Ma ne ko yaay, kii li ngay wax moom moo la ko gën a xam, parce que moom moo yor téléphone am, nga koy woo, leer na ko ne yow yaa koy woo, mu bañ ne du la wuyu. Li nga war a wax du ay ma lay woo nga may nga bañ ne dooma wuyu, parce que loolu passé na. Nañ wax si lii taxaw. Moom si boppam jog na man ba jox ma loxo fi mu toog, ne ma baal ma aax, ndax génne naa wax loo xamante ne nii waruma kaa wax, te nit waroo mer ba wax loo warta wax. Moom si boppam ne sama yaay baal ma aax, sama rakku yaay bu jigéen tamit mu ngi toog, mu ne leen baal leen ma aax, ndax man maa tooñ, te ku tooñ da ngay jéggalu. Maa ngi jéggalu di leen tuubal ba sa kanamu Yàlla. Moo ko wax si sama kanam ak sama yaay ak sama rakku yaay. Enregistrement yaa ngi sama téléphone, te moom xam na ne man maa ngi ko doon enregistré. Ma ne ko da ngay jullit, ñuy jullit, nga ñëw baalu àq, ñu baal la, baal nañ la. Waaye sëy bi fa ñu nekkoon ba tey ñoo ngi fa, yëguñu, tinuñu, accepté wuñu. Mu daal di yéen, yow sama njëkke nga, dama lay teral. Côté teral boobu nag, maa ngi dégg ci dëkk bi ku nekk naan bu demoon yóbbu xaalisam, bu demoon yóbbu ay piisam. Ñun alal fëkkuñu de, ndax lii gën a foor, lii ëpp alal lañu am, muy ngor. Ñun ñu ngi suñu ngor, ñu ngi suñu sutura. Moom moo tax ñu xam ñu, kenn xamuñu woon, te boobu ba tey ñoo ngi dund nag, toroxuñu, soxlaaw ñu alalam. Ne wax naa ko ka bi mu waxee loolu, damaa nekk soxlaaw ma sa alal bu mu fi ñëw. Ñun soxlaaw ñu alalam, suñu jëmm, suñu nit, suñu deret ji mu jël tëj ko ci këram, ne jëkkëram la, moom lañ soxla, mais du alalam. Ndax masumaa gis nag ku takk jabar sa njaboot dootuñu la jot, masuma kaa gis. Takk jabar sa njaboot dootuñu la jot, sa yaay dootu la jot, sa papa dootu la jot. Dalay neex nga wuyu leen, neexu la du doo leen wuyu. Bu toogee ci wetam du wax ak ñun wax ju normal. Loolu masuma kaa gis ci àdduna. Soxlaaw ñu alalam, soxlaaw ñu teraangaam, suñu deret lañ soxla. Sama yaay doomam la soxla. Coow li nag li muy metti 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 yépp, moom reconnaître na ne moo tooñ, moom moo ñu tooñ, di ñu baalu ne moo ñu tooñ, te ku tooñ da ngay jéggalu. Tooñ bi mu ñu tooñ nag mënuñu ko kaa baal, déedéet, duñ ko ka baal. Man duma ka baal, sama yaay du ka baal, sam papa du ka baal. Sànq nag woo naa la, ma ne la damay woo sam papa, fexe wax ak moom pour mu mën a wax ak yow. Bi mu ko woowee dana ma maa ngi ñëw sa kër léegi la jóge fii. Mu ne ma man sëy bi ànduma si tey, ànduma si suba, duma si mës a ànd ba may dee. Mais nag damaa am samay nit, am ñoo xamante ne dañoo séex a kóllëre, ñu ñaan ma assuré leen ne duma dugg si benn live, duma wax kenn duma dégg. Moo tax mënumaa wax, parce que kilifa laa te sama kàddu laa am, te ñoom dañ maa wax ma teg ci seen loxo ne doot duma wax kenn duma dégg. Waaye ku la laaj neeka man ànduma si tey, ànduma si suba. Sama yaay mënoo kaa dégg parce que man maa ngi nii sama kër, dew ma suñu kër tey, tey dew ma fa, maa ngi nii sama kër. Waaye sama yaay fa mu nekkoon démb foofu la nekk ba tey.
D'accord, léegi Ousseynou, kañ ngeen gëj a déggante?
Ousseynou man woo naa ko barki démb.
Ngeen waxante lan?
Barki démb bi ma koy woo booba presque minuit jot na. Ma woo ko mu décroché. Ma ne ko lii de chance la, dama doon tànte rek ndax xalaatoon naa ne heure bii bu ma la woowee duma la jot, ndax boo toogee ci wetam doo wuyu nit. Ma dégg ci biti ay oto di riir ak ay moto. Ma ne ko lii kay moo tax nga mën maa wuyu, da nga génn ci biti. Mu ne ma maa ngi nii ci biti, fekk dafa demoon ci boutique. Ma ne ko ndax sama yaay dégg nga ko?
Mu ne ma sama yaay fa laa bëgg a dem nii. Ma ne ko booy dem si sama yaay, minuit nga fiy jóge war a dem si sama yaay. Loo doon def journée bi yëpp tey? Mu ne ma damaa génnoon. Ma ne ko léegi damaa bëgg ñu waxtaan entre mag ak rak. Bu lépp jàllee, dama lay laaj ndax yow yaayu jàmbur moo la gënal sa yaay? Mu ne ma bul wax loolu, yaayu jàmbur mënumaa gënal sama yaay. Ma ne ko ankay, yaayu jàmbur gënal na la sa yaay, ndax yow dañu wax nga ne bëggoo ka, danga ko yërëm, toppee woo ko dara, danga ko yërëm. Loolu nga ma wax, loolu nga wax. Ñii toogoon, sama jëkkër ngi toog, sama jëkkëru rakk bay ngi toog, suñu benn ndijaay mu ngi toog. Mu ne moom bëggu ko, da ko yërëm. Ma ne ko léegi moom mu jël doomam teg ci place, di dégg doomam, di xam lii doomam nekk, fu mu tëdd nelaw xelam dal, mu xam ne doomam moo ngi ci place bii. Yow nga bàyyi fi sa yaay dem toog ci moom ne danga ko yërëm, xamoo sa yaay ci lu muy yendu, xamoo ci lan lay fanaan, xamoo ndax lekk na, xamoo ndax naan na. Bi ma ko waxee loolu, dane ma waaw, commencé daal di commencé di ma buude ci téléphone bi, di yuuxu ci téléphone bi, ne ma waaw, boo leen bëggee ma ñibbise, da ngeen may lijjantil ma tukki, bu ko defee damay jóge fii dem tukki. Ma ne ko kenn du ko def, bu fekkee ne lool la, deewal foofu. Mu ne ma kon ok, daal di ma raccroché. Si laa ko gëjee dégg ba tey. Duma woo moom, duma woo, man maa koy woo pour dégg ka, te bu ma koy woo sax damay tenter chance ba xam ndax dinaa ko jot wala duma ko jot. Sama yaay la doon woo pour camoufler nit ñi ne moom mu ngi déggante yaayam, mu ngi déggante papaam. Wax naa ko léegi sam papa. Sama yaay, man maa jël téléphone am, bloqué numéro Ousseynou parce que bëggatuma mu déggante moom. Dama ko woo, ma ne ko Ousseynou bu la woowee bul ko wuyu. Mu ne ma waaw, mais xam naa ne manul loolu. Man xam naa ne bu ko Ousseynou woowee dina ko wuyu. Ma jël téléphone am, dugal numéro Ousseynou liste noire, bu ko woowee du ko jot parce que bëggatuma mu jot ko.
D'accord. Léegi yow gis nañu ay jamono maire bi di la tëkku yow en personne, di la naan mayetu la nga wax ci moom, sinon dafa nekk bras long. Tey ñu gis mu ñëw ba di la baalu àq. Pour yow, lan moo tax mu ñëw ba seen kër mu jàkkaarloog yow di la baalu àq, te ñu gisoon mu génn fii tëkku la, nga ne ko dudul Yàlla neen la, mu ne la ren ba déwén di nga gis, boo ko yabloo tamit mu def la naka su dul noonu. Lan moo tax mu ñëw tey baalu seen waa kër àq, baalu la àq? Lu waral loolu?
Moom xam naa ne ñëw baalu àq yëkkatiw ko woon pour mu ñëw kër ga. Ousseynou la gisul woon, mu doon ñëw di xool se ba xam ndax mu ngi ci kër gi wala nekkul ci kër gi. Fekk jour boobu fekkul Ousseynou ci kër gi, fekk na Ousseynou ñu yóbbu ko. Baalu àq yi andiw ko woon, dafa xamul woon fu Ousseynou nekk te mu ngi ko doon woo, jotu ko.
Ah, ba ko Ousseynou génnee daal, parce que Ousseynou, comme ni ma ko waxee sénégalais yi, moom dafa décidé woon tàggoog maire bi.
Loolu la décidé woon.
Ba ñëw na sax ba jóge na kër maire bi ba dem ànd ak sa ki jëkkër bi dem Mbuur.
Ba dem waa.
Finalement Ousseynou daal dof dof lu waar na ba delluwaat ci loxo maire bi.
Daa jékki rek dem, kooku daa dem marché, mu génne dem yoonam, kenn xamul lan moo ko yóbbu, kenn xamul lan moo tax mu dem, kenn xamu ko.
Léegi Ousseynou ba mu nekkee Mbuur, wax na ak sa papa wala sa yaay, lan lañ déggante, lu ñu tënkoon ñoom?
Ñoom liñ tënkoon mooy bu ñu xëyee ñu dem kër maire bi mu delloo ko yi mu ko dénk, parce que moom daf ne mu ngi ko dénk
ca kër gi.
Këyitu këram. Ñu décidé ne dañuy ànd ak moom yóbbu ko mu génne fi mu denc kayit yi, delloo ko ko mu mën a ñibbisiwaat. Jour boobu ñu waroon a dem comme si lendemain bi, si jour boobu si guddi la Ousseynou dem.
D'accord. Léegi sànq yow ba may jokkoo ak yow, dama dégg da nga ne Ousseynou moom dafa ni ngeen lijjantil ko mu tukki, bu ko defee dina bàyyi maire bi.
Waaw, loolu la wax.
Léegi kan moo koy lijjantil mu tukki, yow?
Ku koy tukki, ku koy lijjanti man.
Ah, na ko maire bi lijjantil mu tukki.
Man ne keroog bi ma ko woowee nee naa ko àdduna du yàgg, xaw ma kooku lan la la dig, xaw ma lan la la wax ne moom la lay defal, waaye àdduna du yàgg ba nga gis lu mu la defal, ndax moom soxlaawul yow sa teraanga. Man wax naa ko.
Nee naa ko te li ma la wax nii, li ma la magee bëriwul de, waaye di nga toog bés ne ma li nga ma doon wax moo ngi nii.
Léegi yow lan nga jàpp? Ousseynou maire bi dafa am lu mu ko def, wala Ousseynou moo ñàkk xam boppam, wala Ousseynou moo bëgg lu yomb, wala Ousseynou mooy dof doflu? Parce que maire bi moom dégg nañ audio am mu ne Ousseynou dribblé na yëpp, dribblé na yaayam, dribblé na ko moom, dribblé na man, dribblé na Adamo. Yow da nga yaakaar ne Ousseynou daf ñoo dribblé ñun ñëpp?
Ousseynou dribblé wul. Xëj na bu dee dribblé moom lay dribblé, parce que li tax mu koy dribblé mooy Ousseynou am na lu nekk si moom, moom mu di moom mu privé que loolu pour Ousseynou bañ a def loolu, parce que Ousseynou fi mu nekkee ni doyal na si moom, ñibbisi la bëgg. Man li mu wax sama yaay loolu la la wax, loolu la ma wax.
Loolu ba mu ñëwee ba mu ñëwee keroog seen kër, moom moo la déposé si oto.
Loolu la wax. Loolu
Mooy jamono bi may wax ne Ousseynou nee na day ñëw si live bi. Jour boobu si boppam yow moom moo la déposé ba fi ngay liggéey. Mu dem ba kër yaayam, mu paas ma yaayam. Yow bi nga déggee audio yi ma tegoon Ousseynou, yow Ousseynou yéen bokk ndey ak baay, audio yooyu moom la wala du moom?
Ousseynou, audio yi kay ku xam Ousseynou boo ko déggee xam ne moom la. Te li mu doon wax lu nekkoon si moom la, tonton Kali.
Nee na nobul maire bi nee na nobul maire bi.
Man maa la confirmel ne Ousseynou li mu doon wax lu nekkoon si moom la.
Yéen waxtaan waxtaan ngeen si loolu, waxtaan ngeen si loolu. Est-ce que nopp na maire bi? Waxtaan ngeen si?
Waxtaan nañ si maintes fois, chaque jour ba moom ak sama jëkkër rek keroog waxtaan nañ si ba kooku mere ka sax nag bëgg a xuloo moom. Parce que kooku dafa toog ak moom nekk damaa bëgg nga wax ma yow lan moo nekk si yow, ndax yow mère bi da nga ko bëgg wala déet.
Nee na nobul maire bi.
Mu ne ko bëgguma ko, dama kaa yërëm. Kooku nekk léegi yow nan nga mën a yërëmee yaayu jàmbur bàyyi sa yaay? Est-ce que xam nga sa yaay si lan la nekk? Li mu la wax man moom la ma wax, moom la wax sama yaay, moom la wax keneen. Bu dee dribblé moom moomu lay dribblé, mais ñun ñii dribblé wuñu. Li mu ñuy wax lu nekk si moom la, lu mu bëgg la, moom moo ko ko mayul. Moom moo mayul Ousseynou fu mu féexee ba def li mu bëgg a def. Ñun nag jàpp ñu ne moo ko tey, parce que Ousseynou miy décidé ba jógee foofu ñibbisi di seet fu calme, parce que sama kër rakk bi foofu moo gën a calme. Mu ne day dem toog foofu ba coow li jeex mu door a ñibbisi. Ba ñu d'accord si loolu, Ousseynou jékki-jékki rek buub ay bagaasam dem. Kon jàpp ñu ne lu mu tay la.
D'accord. Léegi sa jëkkër bu dee jege na la, comme moom moo jëloon Ousseynou ba yóbbu ko Mbuur, est-ce que moom bëggoon na si wax dara mu leeral Sénégalais yi lu am la wala am?
Moom de dafa génn de.
Génnaan na.
Waaw, dafa génn de.
D'accord.
Génn na sànq.
D'accord, am problème. Léegi yéen lan ngeen di xaar tey si Ousseynou? Da ngeen di koy seetaan moo xam, wala da ngeen di topp ba léegi di ñaanlu pour na Ousseynou ñëwaat, wala lu mu def baax na? Lan ngeen di wax Ousseynou? Xam naa ne mu ngi seetaan.
Wallaay tonton Kali, Ousseynou li mu def baax na wala ñu bàyyi ko foofu, loolu masul nekk suñu xalaat te du mas a nekk suñu xalaat, ndax li ko siy fekk après conséquences yi ñun ñii ñoo koy subir. Moom yoonam nekkul ci Ousseynou, intérêt am la xam la gis nii ci Ousseynou nii. Après bu paree pare na si, lépp lu si am ñun la, lépp lu siy ñëw si ñun ñoo koy subir, mais pas moom. Ousseynou mu dellu si suñuy loxo mooy suñu combat démb, mooy suñu combat tey, mooy suñu combat suba ba ñuy dee. Sam papa léegi ba wax ak moom nee na ma man ànduma si te duma si mas a ànd ba may dee duma si ànd. Kon kooku soxla na doomam ñëw si loxoom. Te lu ma wax nee na ma ku la mën a dimbali pour Ousseynou ñëwaat nañu dimbali Ousseynou ñëw. Kon ñun bàyyiñu ko, ñun bàyyiñu Ousseynou de. Wax naa la ko démb ci vocal bi, nee naa la gëj nga ñoo dégg waaye bàyyiñu.
D'accord. Léegi
Yow mën ngaa fekk ñaari bëti jàmbur rek nga coppati benn bi yóbbu. Te bi si gën a am solo nag la yóbbu mooy bu góor bi, moom la soxla, moom la jël yóbbu.
Léegi dañoo gis keroog da nga mel ni da nga si dem si benn sëriñ, sëriñ boobu dégg la ne kii daa am luñ ko def te moom dina def le tout ba luñ ko def li mu deñ. Loolu lan la leen wax?
Waa kooku damaa gisoon benn interview am laa gis mu wax si digle ay sarax, mu ne nañ def sarax yooyu, buñ ko defee li si des moom après nañ ñëw si moom mu yeggale ñu li si des. Gis nga sarax yooyu, jour bi ma ko defee, damay wax dëgg te Yàlla rek tax, jour bi ma xëyee sarax yooyu mu wax si interview bi ma génne ko saraxe ko si ngoon gi si la Ousseynou ñibbisee noonu ba woola ne la day ñibbisi. Si jour boobu noonu laa ko def, damaa xëy def ko continuer dem liggéey.
Si ngoon gi si la ma woo ne ma day ñibbisi, si la la woo yow, mooy jour bi mu décidé woon ne day ñibbisi, te après mu woo mu weddiwaat ne du moom. Loolu moo ma motivé woon ma ne naa dem këram, parce que instant yooyu fekku ko fi, moom daa fekkoon mu génn. Ma woo ko, mu ne ma damaa génn, nekkuma fi, mais bu ma ñibbisee dinaa la woo ngeen ñëw fa. Man bi ma fay dem, man maa ànd ak sama jëkkër ak sama jëkkëru rakk ak Ousseynou, ñun ñeent ñoo ànd dem.
Ok, kon léegi daal jàpp nga ni maire bi dafa am lu mu def Ousseynou selon yow?
Ah waaw, man de loolu laa jàpp nag, loolu laa jàpp de, ndax Ousseynou mii nag ku mës a bëgg yaayam la nag, moom wax na ko nga dégg. Ku mës a bëgg yaayam la, bëggul dara lu naxari yaayam, mësul bëgg lu naxari yaayam. Man mii magam mësul bëgg lu ma naxari. Kon bu demee ba tey jii keneen gënal ko yaayam, gaw ma ne neen la. Looloo tax nag comme wax manu si dara, wax nañ ba sonn manuñu si dara, live nga mënoo si dara, ñu jéem a nag aw moom fi mu jaar ba am Ousseynou, ñun ñu jaar jéem a jaar foofu. Bu fekkee mën nañ kaa jot, ñu jot ko. Bu dee loo xamante ne lu naturel la, yal na Yàlla wëlbati xelam. Bu dee loo xamante ne nii moom moo ko def si moom, yal na ko Yàlla dindi ba mu set wicc, ba xelam dellu sewaat si fameem, parce que Ousseynou amul ko dul fameem nag, te bariw ñu de, ñaar kese lañ, ak sama yaay ak sama pap.
Léegi sa yaay nu mu ci meloon, est-ce que mu ngi si mel ba léegi di toog parfois di jooy wala léegi bàyyi na jooy yeeg fàtte na?
Tonton kay, gis nga sama yaay tey jii laa demul kër ga parce que live bi moo tax mënumaa dem. Bu ma demee kër ga duma mën a connecté wu. Démb minuit laa fa dem. Heure bu ma amee temps damay bëgg a dem gis ka, mu gis ma, ñu toog waxtaan, échanger, ma ñibbisi. Parce que fi mu nekkee nii, wax dëgg Yàlla, fi mu nekkee nii nii nii, nekkatul sama yaay ma woon, nekkatul moom de. Ku ko xamoon démb gis ka tey jii, xam ne gaañ nañ ko. Sama yaay fa mu nekkoon ba tey mu ngi fa, dara wàññeekuwul nag. Tey la gën a metti sax nag, parce que yaakaaram dafa tas, surtout jour boobu mu ñibbisee ba mu am yaakaar mu demaat. Depuis boobu ba tey sama yaay nekkul, bëggul kenn ku ko xamal dara nag, bëggul kenn ku xam la lu ko neex wala lu ko naxari. Boo ko fekkee mu toog mu ngi waxtaan ak nit ñi, di fo di ree, mais sama yaay mi ma xam, xam naa ne au fond d'elle neexul, nelawatul guddi, nelawatul bëccëg. Heure boo demee kër ga yaa ngi koy fekk mu toog si néegam di seetaan télé. Démb minuit laa fa dem, fekkuma ko mu tëdd minuit.
D'accord, dafa am ay audio yu ma doon kii, xam naa léegi ma bàyyi la nga tëj sa micro tuuti rek, le temps am na si bëgg intervenir, après ma ñëw si yeneen audio yi, après ñu xool léegi.
D'accord.
Ok, donc Mia, bu dee am na loo si bëgg dolli, nga dolli ko si. Donc gars yi, yéen ñi di seetaan live bi, mën ngeen abonné si compte Mia bi. Ah, Mia bi dafay yëngu ci lépp loo xamante ci mbir make-up la, mu ngi def maquillage permanent. Ah, maquillage permanent lay def. Donc képp ku mu intéressé mën nga ko abonné, comme ça après incha Allah rabbi, boo amee yëfu maquillage ak yooyu, boo ko si woowee rek moom dina la ko mën a di leeralal lu bari. Donc mën ngeen abonné sa compte Mia bi, maquillage permanent lay def. Ah, donc bu ko defee incha Allah lépp luy make-up mooy loolu. Sunu compte tamit benn compte bi lañu am, am nañu beneen compte bu tudd Kaliphone 2, dinaa ko yëgal léegi, ku si bëgg abonné abonné, souvent foofu la ñuy live. Sinon tamit ku abonné wuloon si bii, mën nga si abonné pour saa ñuy live di nga jot notification. Actuellement ñu ngi si presque 11 000 personnes di suivre sur sunu TikTok. Donc képp koo bëgg seetaan en direct live Kaliphone, ngay bañ di tardé, da ngay abonné fii. Fii mooy sunu compte TikTok. Tous les soirs cas yi bëri na luy doxal Sénégal si la ñuy dox, xeexunu xuloowunu, fii lay leere daal. Maa ngi gis actuellement chaîne YouTube yi bëri ñu ngi def live bi YouTube, sotti seeg def si la.
Ñii nga xam ne ñu ngi YouTube, amuñu TikTok, si YouTube lañ koy seetaanee. Ñii nga xam ne am nañu TikTok, mën ngeen abonné suñu compte Kaliphone. Compte bi presque léegi ñu am 500 000 abonnés. Donc grâce à vous, gis nañu taxawaay bi, gis nañu yëpp. Joli Cœur, maa ngi lay nuyu, borom GP yi. Donc mu ngi noonu. Donc ma jël quelques personnes yi nga xam ne bëgg nañu participer si mbir mi, ñu wax seen xalaat. Ah, le temps ñu ñëw si leneen, le temps may ñëw tegaat yeneen audio yi. Ok, ku dugg rek wax sa xalaat mu gàtt comme ça. Mu ngi noonu. Maman Aïcha, mën nga ubbi sa micro nga wax sa xalaat depuis mère bi lu mu def grande sœur am bi feebar. Ngeen continuer tamit di yónnee Wave si numéro grande sœur bi. Sànq ñu ngi woon ci 300 et quelques mille. Waaw, dinaa dugal doom bi comme ça, doom bi daal di remercier Sénégalais yi, ainsi de suite, wax leen. Mais yéen ñi yónnee Wave yëpp, jamono ji yónnee nañ Wave ba ki nga xam ne mooy magu mère Aïssatou Penda Diop, magam amagum na 350 et quelques mille. Bu ngeen continuer, mën nañ am ji ba 500 000. Xam naa dina am ñoo xam ne bu ñu yeewoo suba dinañ ko yónnee parce que seen Wave yi programme wu ñoon. Donc loolu mooy Sénégal, lii daal la nu mën. Donc daal pour mag ji nga xam ne dafa am feebaru cancer, te feebaru cancer ku ko xam-xam ne métti na. Yéen ñi yónnee Wave yëpp, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Waaw, léegi ñu ngi ma envoyé capture, ñu ngi ci 350 000. Continuer leen di envoyé Wave ah si numéro boobu nga xam ne mooy le 78, attends ma xool ko, 77 534 58 79. Aminata Diop moo nekk si turam, boo nekkee si diaspora bi, Aminata Diop. Waaw, 534 58 79, Aminata Diop. Képp ku am 10 dërëm, 20, 1000 francs, 2000, bul xeeb. Ñu ngi si 300 et quelques mille. Comme ça ñu jàppale ki nga xam ne mooy Aminata Diop, nga xam ne dafa amee feebaru.